Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ma in tara fi mashriqi aw maghribi ya saaxibi min xaadiri aw baadi misal xalifati wasmuha qad xaazahu la bi riyaasati la wala al ifsaadi huwa mufradun fi dahrihi wa makaanihi wa xalifatul xulafaa fi irshaadi. Kàddu yooyu bu ngeen ko déggee, waxu Alxaaji Abdullahi Xalifa la, waxu Alxaaji Abdullahi mu ndaw la, nga xam ne mooy taaw ci xalifatul Xaaji Muhammad, di premier xalif mars ba septembre 1991. Gannaaw bi ñu santee Yàlla mi Yàlla jur ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di rogandu ci ñu mboot ci ginnaaw Seydi Ahmad Tijani, waaye ba tey di làqu ci ginnaaw gu yaatu ga muy Alxaaji Abdullahi Ñas al Kabir ak doomam ja suñu sëriñ Mawlana xalifatu Xaaji Muhammad. Ñoo ngi nuyu suñu xalifa bi fi nekk tey di Mawlaaya Xaaji Ibrahim, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, may ko wér ak kartan. Waaye di nuyu mboolem bi nga xam ne yaa ngi yeewu ci xadara bi, rawatina xalifa alxaaji mu ndaw muy Alxaaji As Xalifa Ñas. Kon ci tënk rek, mbokk mi xeebu di wax ak yéen mooy Mouhamad Damrawi Ñas, di doom si Mouhamadul Bachir, waaye muy doom si Alxaaji Abdullahi Xalifa mi ngi nar a waxtaanee tey. Nag ñi ngi nar a waxtaanee kan mooy Alxaaji Abdullahi Xalifa, muy Alxaaji mu ndaw, nga xam ne fan la juddoo ak fan la jàngee ak ku ko jàngal alquran ak ku ko jàngal xam-xam ak lim réalisé ci penc mi yëpp. Tey bëggoon nañ koo xam, ndax jaadu na ndaw ñi xam ko, ndax jaadu na mag ñi xam ko. Tey nag ñëw ba fii ci ëttam tey, nga xam ne keroog ba mu génnee fële mu def jumaa, fii la ñëw. Njëkk loolu nekkoon na nag ci kër moom xalifa bi ab diir, mu soog a jënd bi ñëw fi. Kon loolu yëpp ci tënk, xam naa ne dañuy dugg ci biir incha allahu taala. Bu ko defee taawam Serigne As Khalifa Niass danañu waxal njàngam, Serigne As Khalifa Niass danañu waxal yitteem, Serigne As Khalifa Niass danañu waxal jumaa ji mu taxawal lépp durant xilaafa gi, structure bi mu def si penc mi, décentralisation beeg lépp incha allahu taala. Bi ngeen ñu toppee ci site bi nga xam ne mooy Léona Niassène, Cheikh Boubacar Ndiaye yor ko, lëkkaloog Naylul Maram, suñu mbokk Cheikh Babacar Touré Naylul Maram am nañ tuddee boppam, ak suñu mbokk Cheikh Idriss, moom it Idrissa Dioum nekk ca Dakar. Xam naa bu ñu leen toppee incha allah danañ dugg ñu waxtaanee kan mooy Alxaaji Abdullahi al Xalifa. Kon bu ko defee incha allah. Baad auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Comme ni ñu ko waxee ci biti, tey ñu ngi toog ki nga xam ne mooy suñu sëriñ, suñu wasila, di Mouhamad Khalifa Niass, jógee ci sëriñ As Khalifa, di taaw ci Alxaaji Abdoulaye Khalifa ñu nar a waxtaanee tey. Kon nag dootu présenté, ndax gis nañ yitteem ci kër gi, gis nañ yitteem ci kër Maam Khalifa, gis nañ yitteem ci lépp. Yaakaar naa ne dootu présenté. Waaye sëriñ bi tey ñu lay nuyu di la ziar, di ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool, ànd ak kàttan ak wér. Di ñaanal tamit ñi nga uufee njaboot bi, Yàlla doole la sutural kàttan. Tey ñu nar a waxtaanee ki nga xam ne mooy sa waajur di Alxaaji Abdoulaye al Khalifa. Sëriñ bi, ndaw ñi mujjee juddu ñu nga bëgg a xam kan mooy Alxaaji Abdoulaye Khalifa, waaye mag ñi nga xam ne rëccoon na leen ñoom it ñu ngi bëgg a xam kan mooy Alxaaji Abdoulaye Khalifa. Kon gannaaw ba ñu nuyoo ci site bi nga xam ne mooy Léona Niassène, lëkkaloog ak Naylul Maram ca Dakar, Nga xam ne suñu mbokk bu Njaay ñi moo fa nekk ak Cheikh Babacar Touré, sa jarbaat, sa taalibe bi ñuy wax Idrissa Dioum, nga xam ne mi ngi jàll fi mu toll nii en direct si net bi international. Gannaaw bu ñu nuyoo, bëggoon nañoo xam ci dundu jaar-jaar Alxaaji mu ndaw mooy kan, Alxaaji mu ndaw fan la defee dundam, mooy jàng alxuraanam ak xam-xamam, waaye ba tey Alxaaji mu ndaw fan la leen gane ci àdduna ak fan la ganee àdduna ak li nga xam ne réalisé na ko ci biir diine gépp ak diiran xilaafa gi kañ la ko jël ak li fi taxawal yëpp. Sëñ bi daal loolu lañ bëggoon leer bu ko defee ñu bokk ñu ñëpp ñu déglu incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu am mbégte di leen dalal fii ci kër Alxaaji Abdoulaye Khalifa, te gënoon a siiw ci jamono ci Alaaji mu ndaw. Lu tax Alaaji mu ndaw? Ndax maam Alaaji Abdoulaye Niass, Alaaji Ñas lañ ko daan wax. Boo demee ci archive yi sax, ci Revue du monde musulman bu 1915 de Paul Marty, El Hadji Niass la def ci turu Alaaji Abdoulaye Niass mu mag. Ñu tuddee ko ko nag, mu doon première sëtam boo xam ne moom lañ ko tuddee. Ñu koy xàjjale ak moom nag, ñu naan Alaaji mu ndaw. Buñ ne Alaaji mu ndaw rek, ñu xam ne Alaaji Abdoulaye Khalifa lañu wax. Buñ ne Alaaji Ñas nag, ñu xam ne maam Alaaji lañu wax. Loolu moo indi turu Alaaji mu ndaw bi. Ku yaayam mooy Aminata Sofi, Aminata Sofi Caam mooy yaay Alaaji Abdoulaye Khalifa. Kooku ñu bokkal, damay wax ne ñaseen njolofeen ñëpp a bokk, waaye waa kër Aminata Sofi, Alaaji Abdoulaye Khalifa njëkk ci juddu ci góor, Baay Ñas lañ gën a bokkal ci wàllu ndey. Ndax lan? Aminata Sofi, ki ko jur di Omar Fama Caam ak Binta Ali, doom yëkk ak doom wëllu. Binta Ali moo jur Maasu Jànq mu jur Baay. Omar Fama moo jur Aminata Safi, mu jur Alaaji mu ndaw di Alaaji Abdoulaye Khalifa. Wàllu baayam Khalifa Ñas moo ko jur. Khalifa Ñas itam Muhammad la tuddoon, Muhammad Aminata. Bi mu éegee ci xilaafa gi, bi mu demee Màkka ñu koy wax Alaaji Muhammad. Bi mu yéegee xilaafa gi ñu koy wax Xalifa Alxaaji Muhammad. Kon tur yi yëpp noonu lañ évolué. Moom fan la gane àddina? Moom Alaaji Abdoulaye Khalifa ma nga gane àddina Kër Masamba ci Gàmbi. Ndax comme ni ma ko daan waxee, maam Alaaji mu jógee Taïba Niassène dafa dem Gàmbi. Lu tax demam Gàmbi? Ñu ne dañ commandant de cercle bi ñuy wax Chaudron te mu nekkoon Nioro, dafa programmé woon pour jàpp si ko, exilé ko comme ni ñu defoon Sëñ Touba. Ndey la senn mu yëg ko, topp guddi gi dem Gàmbi. Ñii ne maam Khalifa lañ bindoon soldaar moom maam Alaaji Babacar. Ñii ne déedéet, dañ leen a bindoon pour ñu dugal leen école. Maam Alaaji nag ne moom dafay dem foo xam ne dana fa mën a ñoŋeel doomam yi, jàngal leen lim leen bëgg a jàngal ci shariat islami yi ak ci xadaaral islamiya, ci Diine Muhammad ji sallallahu alayhi wa sallam. Mais loolu ñaari waaye yooyu yëpp nag mën nañoo daje ànd bokk benn but, te mooy saxal ndono ci moom, li ne ci moom mu yulli ko ci ay doomam. Kon foofa Maam Alaaji dana def Gàmbi 10 at, Kër Masamba dana fa def 4 at, sanc dëkk bu ñuy wax Saam, def fa 6 at. Ne foofu lay jógee nag dem Faas, ba mu ñeekoo Faas nag dellu Gàmbi ba ñëw Kaolack. Kooku benn histoire la. Alaaji Abdoulaye moomu nag moo nekk xalifaab maam Xalifa Ñas. Ba maam Xalifa di dem Màkk, ànd ak moo Caam Fugraas, muy taalibe maam Alaaji bi dëkkoon Caameen Kajoor. Wax na ne ca bato ba am na lu ko fa feeñu, ne ko: "Yow de sa xalifa bi fan yi yaram wi dafa tàngoon." Booba mi ngi ci laytaay yi moom Alaaji mu ndaw. Ne ko: "Fan yi de yaram wi tàngoon na waaye tane na." Ne xasida boobu maam Xalifa def ne: "Rabbi fal taj'alanna fi abdil ilahi sirral xilaafati bila tanaahi." Yow sama borom, na nga def ci Abdoulaye mi mbóotam xilaafa ci lu amul dayo. Ne ca gaal gi, xanaa ca bato ba, ca la maam Xalifa defee bayt boobu. Bi ñëwee Kaolack nag, boo seetee ci archive yi, am na photo boo xam ne maam Xalifa ngi taxaw ci der bi ci duuta ji, moo ko Alaaji Abdoulaye Xalifa ñoo ànd taxaw. Boobu boo koy seet war naa am 6 at wala 7. Laaj nañ ko fii ne ko: "Ndax fàttaliku nga bi ngeen di jógee Gàmbi di ñëw?" Ndax Maam Alaaji dafa ñëw Kaolack, yónnee ñu jëli njaboot gi. Mu ne lépp ci yoon wi da koo dox, bu sonnee ñu teg ko ci fas. Kon booba war naa am 6 ans wala 7 ans. Moo tax ñu nattale ne mook Baay Mbay, ndax ñi bàyyi mag ñëpp bu moyee maam Cheikh Tidiane, ndax maam Cheikh Tidiane moom 1914 la juddu, mook Baay Laaj Babacar mu maam Xalifa ñoo maase. Bu moyee ñooñu, ñeneen ñi bàyyi mag ci doomi maam Alaaji yëpp Gàmbi lañ juddoo. Sët yi itam ñi ci mag Gàmbi lañ juddoo. Baay Laaj mo Baay Mouhamad Zeynabu muy Baay Moustapha mi taab maam Alaaji Babacar foofu la juddoo. Bàjjen Faati foofu la juddoo. Yaay Ndaw bi tey foofu la juddoo. Magi Mouhamad Zeynabu, bàjjen Faati magi sam papa ci jigéen, waaw, mooy taaw bu jigéen bi, foofu la juddoo. Ñu ne sam papa kañ la juddu? Ñi ne 6, 1906. Ñi ne 8, diggante 6 ak 8. Waaye lu ci mën a am rek mooy moromam Baye Mbay la, mook Baye Mbay liñ magante, Baye Mbay bu Kër Madiabel liñ magante bëriwul. Te Baye Mbay yaakaar nañ ni 6 la juddoo. Xam naa seen magante ay weer lay doon wala yooyu. Kon ñu dàkk ko foofu diggante 6 ak 8. Ndax 10 la ñëw fii, 1910. Waaw, am na ñu ne 11, waaye 10 moo gën a wóor, ndax kayitu titre foncier bu këru maam Xalifa bi 1910 lañ ci def, ndax Brokaar moo ko mayoon. Kon nag munuñ ko ko may 10, ñoom ñu di fi ñëw 11. Kon loolu moo Moo gën a wér ci mbind. Ah, fu mu jàngee, ah, aada ji mooy alquran la ñuy njëkk a jàng. Maam Alaaji moo ko dalal alquran, moom Mamad Zeynabu, bàyyi Moustapha Mamad Zeynabu mu Maam Alaaji Babacar. Moom sama papa ñoo bokk àllu. Maam Alaaji dalal ndoor leen ci benn bés alquran. Demee nag ba fendeeku, maam Xalifa jox ko Bayaadi. Bayaadi doomi maam Xalifa la, moom moo jur bàyyi aadi mi yore pharmacie El Hadj Abdoulaye Niass bi. Bayaadi moo daan jàngal sama papa alquran. Fu muy tukki itam, sama papa day bokk àllo ji ak daa yeeg yooyu, ñu ànd dem tukki, ndax bëgguñ àllo ji des gannaaw. Bam demee nag ba mokkal wala ba wàcc, di nafar di tari, mu boole koog benn naar bu ñuy wax Mamad Yaxya. Moom la daan àndal jëm Kanda. Sama papa di tari. Kon ci kooku la àggale alxuraanam. Xam-xamam, maam Xalifa boobu moo yore daara ji, mooy jàngale téere yëpp, fànn yëpp, ko dalee ci fiq, Laxdari yu ba Tuhfatul Ahkaam, di ko dalee ci Ajroom, Mulxatul Iraab, Kitaabu Tasrif, Laamiya ba Ibnu Malik, luxa ko dalee ci Ibnu Durayd, Daaliya, Maqamatul Xariri, ba ngay dem ci Shu'araa Sitti. Booba ñoom Shu'araa Sitti lañuy jàng. Léegi nag def nañ ko ba saba, def nañ ko ba ashara, waaye mag ñi moom Shu'araa Sitti lañ daan jàng. Li ci tegu mooy bayaan, yaa nga balaaxa ak badiya ak mantiq. Loolu yëpp sama maam Xalifa la ko jàng. Ndar nag lu ko fa yóbbu woon, dañoo foog ne dafa demoon pour jàngi. Déedéet, jàng yóbbu ko foofu. Xaritam bu ñuy wax Moustapha Sow Baydi, kooku seen kër moo newoon kër Aminte Siis gi. Xam nga kër Aminte Siis gi benn kër la woon, ñu xaaj ko. Kër genn wàll gi Aminte Siis dëkkee ji, Aminte Siis Maro, benn bi ñu sant Jàllo ñoo fa mujj, waaye maam Faama Sow moo fa nekkoon. Ñu bokk ak ñoom Moustapha Sow Baydi ak Ousseynou Sow. Baydi Banel moo leen jur. Kooka nag bam incorporé dans l'armée, dem defi service militaire am Ndar, sama papa dem seeti ko, gane ji ko. Fa la xamante ak Mamadou Dia. Moom classe ak Mamadou Dia la doon xaritam ba Mamadou Dia ci Alaaji mu ndaw la jëlee wirdo Tijaan. Boo demee ci mémoire am yi sax bind na ko ci. Waaye li ma leen waxoon rek, El Hadji Niass la ci def, te moo ko jox wirdo Tijaan. Kon jaxasoo na ak Mamadou Dia, ndax 11 ans yi Mamadou Dia nekk ci kaso yëpp, at mu jot sam papa moo ko daan yóbbul xari tabaski këram ci soxnaam si ñuy wax Faat Diop. Moo daan yóbbul itam wal joojo Njaay xari tabaski ci yaayam Sira Mbooj fii ci sanc bi, ak Mouhamadul Habib di sëtam.
Mansour bu mag googu. Gannaaw gi lañ ko jëndal kër, ko de mu ñu tabax ko, mu toxu fa Pikine. Ñetti xar yooyu at mu jot da ko warloon ba ni ñoom Mamadou Dia génn. Ñu ngi génn nag en 74. Kon foofa la xamante Mamadou Dia. Mu ne ba mu demee nag ca jàngu ba, booba Ndar tàkk na ci xam-xam. Ba tey sax am na ñuy laxas di fa dem di fa jàngee xam-xam. Fa la xamante ñoom Abbas Sall, ñoom suñ maam Abdoulaye Sy Dabakh, ak ñoom Maajoor ak kuréel bi nga xam ne tey mooy kuréel bu njëkk bi ci intellectuel yi réew mi, moo xam arabisant yi, moo xam francisant yi. Ndax moom xamoon na ñoom Ablaye Sadji, ñoom Birago Diop, Senghor, Mamadou Dia, et cetera. Kon ñooñu ñëpp ñoo bokk génération. Ñu ngi nettali ne mos nañoo def benn fête 14 juillet di seetaani revue des troupes. Mu ne ci biir musique yi mu gestu em ci Mamadou Dia ne ko li ñuy defal tubaab bi dinañ la ko defal ci réew mi. Mu ne ko ah Alaaji foog nga loolu? Mu ne ko ah baax na. Ba Mamadou Dia bi mu ñëwee fii en 61, booba Abdou Diouf mooy gouverneur yi Kaolack fii. Am papa dem teertu ji ko camp d'aviation, mu wàcc avion bi, mu dox dajeeg moom, saafuwanteeg moom, Mamadou Dia lëng ko. Papa mu ne ko fàtte nga la ma la waxoon ca Ndar, ndax booba soldaar yaa ngi tëgg musique bi. Mu ne ko déedéet ñas, booba ñu ngi jógee ci dex gu ndaw gi jëm ci dex gu mag. Kon jaar naa ak moom foofu. Looloo taxoon moo Mamadou Dia doon benn doomam bu njëkk, taawam Cheikhu Tidiane la ko Mamadou Dia tuddee, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane Dia. Am papa ko tudd. Bokk na ci ñi ko ñaanali woon soxnaam su mag muy Fat Diop. Kon foofu la jaar ak moom. Mu bind sama maam Khalifa nag leetar li tax mu yàgg Ndar, ne ko fii daal gis naa fi jàng boo xam ne boo ma mayee ndigal ma toog fi jàng. Waaye fekk na mu jàng de. Ñu ne bàyyi fekk na ko fa, ne ko Alaaji demal jàngi sa xalloo ji. Góor gi Saar kenn la ci niti bàyyi nekkoon Ndar. Ne ko ah moom nu mu def ak alxuraan? Mu ne ko ci tari na de, xaafis la. Mu ne ko ah fu mu toll ci fiq? Mu ne ah jàng na Xalil ba jàng Tuufa. Mu ne naxaw? Mu ne jàng na Ibnu Malik. Mu ne ah yéen de jaaxal ngeen ma ñetteen. Yow nga ne kii nga xam ne sampagul kër, jàng yooyu yëpp nga daan ko demal toppatoo ci sa àlloo ji. Sama maam jox ko ndigal mu toog. Mu ne nag ba mu dalee nag da maanaam nafar la ci moom. Bind bu mu fekkee rek da cay dégg loo xam ne mosu ko caa dégg. Kon loolu moo ko yóbbu woon Ndar. Ba sax may nañ ko fa soxna ci rue de Paris. Muy suñ tante Ana Diallo, di doomi Alsa Diallo. Moom moo jur ñoom Abi ak An Ñas ak Faat Ñas. Kon am na fa soxna. Ñibbisee nag, ñibbisee, waaye yoon bu njëkk ba takku fa soxna. Bi mu ñibbisee ba delluwaat fa la fa door a takk soxna. Waaye bi mu ñibbisee moom célibataire la, dafa ñëw rek takku, boobu amul dul soxna. Ku mu njëkk a takk Marème Mati, doomi Maam Alaaji Babacar mu mag. Dafa tëdd ci beeñ bi ci ron flamboy gi newoon ci buntu jàkka ji. Mu am ku jàng ci maam Xalifa Xalil. Ndax Xalil benn téere la, Muxtasar Xalil, ñu xaaj ko def ko lëwal ak saani. Mu tëdd ci beeñ bi daal di soondu ko. Kooku ne ko: "Ah, man de Alaaji, damaa bëggoon ku ma toppal." Mu ne ko: "Yaa ngi téere bi?" Mu ne: "Waaw." Ah, mu ne ko: "Toogal." Mu toog, mu ne: "Ubbil." Mu ubbi. Mu ne ko: "Tuddal fi nga dale." Waa ji tudd, mu koy firil, mu ko leeralal, ko indil ay misaal ba bind ba jeex. Waaye ne ko: "Jazakallahu xayran." Daal di lem am téere jóg, fekk fa Maam Alaaji Babacar mu mag. Mu ne: "Ay yaa ma tey Alaaji Maamad seetaan bay mi." Xam nga moom comme Maam Alaaji buñ ko tuddee ñoom daawuñ ko sàllalu. Ah, bay muy catañ catañ bi wutalu ko jabar, dem rek jënd gur, dem ci maam Xalifa, ñu xutba, mu may ko doomam. Kooku la Alaaji mu ndaw njëkk a takk. Ñu dem, Yàlla firi sëy ba. Kon njàngam foofu la tollu. Mu doon nag koo xam ne Yàlla da ko mayoon ci luxal arabiya. Mu daan ci bind journal arabe bi njëkk génn ci wax, bindoon na ci benn xasida boo xam ne xasida ci suñ fête de l'indépendance bi ñu amee indépendance. Mu ne mu bayti bi ci gën a maanaam li ñuy wax baytul xasida bi mooy daf ne: "Iidun, iidun li itqikumu, iidun li sharfikumu, iidun bihi irtifaau shaabika al alami." Mu ne feet la pour seen ak goreel, feet la pour seen honneur, feet la goo xam ne peuple bi yëkkatiku na ci ba mel ni drapeau.
Macha Allah.
Ku Yàlla mayoon ci luxal arabiya la. Dawaani yi bu ñëwaan dañuy bind ay abyaat waccee ko, daal di dugg ci àll bi di wuti àddiya. Bala ñoo ñibbi, bala ñoo dem, sam papa tontu leen, muy El Hadj Abdoulaye Khalifa. Ñu jël abyaat yooyu yóbbaale ko gànnaar. Mu xéem leen nag. Ñu ñëw ci sama maam Khalifa ne ko: "Sa doom ji Abdoulaye." Ñu ne ko: "Ibnuka haada Abdullahi bidayatuhu fi shi'ri ahsanu min bidayatika." Ñu ne ko: "Sa doom Abdoulaye ni mu tàmbalee ci woy moo gën a rafet yow ni nga tàmbalee woon woy." Ndax maam Khalifa woyam yu njëkk yi yëpp dafa luxee ba nga xam ne bala nga cay firi benn baat foog nga dem seeti mun jiit wala xaamuus. Mu ne sama maam gis boppam, ne leen: "Ana shawkatun ma haddadani ahad." Man dégg laa, kenn fetuma, maa ngi sama ñaw ga ñoo ànd
Wallaay.
ñëw ci àddina. Kon bi la boo xam ne milieu boo xam ne milieu culturel la, islamique. Te Yàlla mayoon ko mémoire boo xam ne nag lu mokkal du ko fàtte.
Macha Allah.
Ba ci lali hôpitalam bi, bayti yi gënoon a jafe yépp taxul mu fakk ci benn mbaa mu fàtte ci benn. Xamoon nag histoire yi l'islam, xam itam histoire yi Égypte. Ndax Firawna bi tombeek Moussa mooy Ramsès II.
Waaye ay dynastie la. Am na ay arabisants yu ñëwoon fii seet si arab jógee Caire, ñëw mu den leen waxtaanal ci famille yi fal woon ci Égypte, ci famille pharaon yi. Biñ génnee dañoo laaj arab ne ko: "Waaw, yow sa papa xanaa Azhar la doon jànge?" Mu leen mos a génn fii. Waaye li ko def yëpp mooy dafa mënoon a lire, am culture. Loolu rek a ko ñoroon. Kon ci wàllu googu mu doon nag koo xam ne dafa judduwaale wilaayam. Wilaayam ndax moom nekkuloon taaw. Taaw bi sama maam Xalifa jëkk am Modou Moustapha la. Ci bi muy nàmp la génnaati. Ñu ne lu ko def? Ñu ne Maam Inta Safi moom dafa doonoon jigéen joo xam ne, dafa doonoon jigéen joo xam ne toujours da daan togg mbanak laax, mbanab bisaab, di ko yóbbu ci daara ji, ndékki ak reer. Ñi nga xam ne dañoo feebar, mënuñoo ñëw ci reeru bi, ak ñi nga xam ne mënuñoo ber seen lekki bopp, ñooñu lay yóbbul. Ku ci nekk, këll bi nga yore, mu tibbal la ci. Ba benn bés nag muy dem di yóbbu reer, mu am lu ko màtt ci tànk, mu wittax ko. Ñu ne am na ci taalibe yi kuñ doon wax gay, ñu ne boo ko gisee rek da nga xam ne ci xam na dara. Moo fóon matt matt bi daal ne: "Kii de diw la ci jinne yi, moo gën a saay-saay ci jinne yi." Waaye bi mu waxee loolu itam dafa daw nëbbu ji ci néegi ruq yi ci daara ji. Xam naa dafa bañ ñu fajloo ko. Ñu ne Aminta Safi de dafa laalu. Maamalaaji di ko lukk. Tasaare nañ kaamil bi kañ. Ndax booba fekk fi maam Xalifa da ko yónni woon. Ñu tasaare kaamil bi, wàcce ko, mu di ko lugg, affaire bi të wàcc. Yàlla ji commencé dali ndox. Te ku jaan màtt doo dugg ab néeg, ci biti lañ lay teg, nga toog ci gën. Te maamalaaji ndox du ko laal. Ko laalee bu tawtee feebar, dafa yore nab sedd. Taalibe yi daal di yëkkati benn jànk ne ko yekket, téye ko, ñuy jàpp bor bi, ñu jàpp, ñu jañ, jañ, jañ ba ñëw tiim ko ci ëtt bi. Maam Seynabu Caam mi jur Alaaji Muhammad Zeynab ne maam Alaaji, yow nag boo soppiwut fajin, boo moytul da nga am gàcce. Maam Alaaji daal dugg ci wanag bi, génn ne: "Foo ngeen ne moos danaa yónni Alaaji Muhammad ngeen di ko gannaaw. Ana liñ fi joxe woon? Dajale leen ko indil ma." Ñu daje ko indil ko. Mu jël ay sor, ci la bind mbóot, ñu indi ànd suur ko ko. Dangar ji wàcc mu tisoo ji. Ba mu fa jógee nag la ñëw nàmpal doom ji. Ndeke dangar ji desoon ci kii bi, xale bi nàmp na ko, looloo ko yóbbu àllaaxira. Ba mu nekkatee jigéen nag, ñu bañ la leen daloon dal leen. Waaye ki juddu nekkut Alaaji Abdoulaye doon Faati. Di jigéen, jigéen am na lu mu àttanul. Looloo taxoon moom maj soob la judduwaale. Ak maj soob la judduwaale mooy bàjjan Faati. Yéen xëj na xale yi du ngeen ko xam. Moo jur ñoom Mor Fatou Diop ak ñoom Assis. Moom doonaatee jigéen nag di Alaaji Abdoulaye Xalifa mi fekk jiitu nañ ci moom pour bañ la daloon Modou Moustapha dal ko. Ñu encadré ko ci baatin. Moo tax dafa juddaale wilaaya. Mbóot mi ne ci moom ci jëmm ji la ne. Doonu lum jàng, luñ sol, maanaa luñ ko sol la.
Moo tax boo ko daan ñaan bu ne la incha allah jeex na, loolu moom kompal du bind xaatim, du yordo, du dara moom kay. Boo ko bégalee ba mu ree ba nga gis bëñ ba, yow booy ba tëddi nelaw.
Day aajo faju.
Waaw, ki ko gënoon a turé nag mooy Ahmed Khalifa.
Incha allah.
Waaw, kon noonu mooy ak ganeem àddina, noonu itam mooy am njàngam. Mu daan naweti nag dëkk bu ñuy wax Taïfa fii ci weti Misra diine. Waaye njëkk loolu maam Khalifa da ko joxoon daara ji ci saam gannaaw Baye Amadou mu mag, moom nekk na fa ab diit di fa jàngale. Booba sama maam Khalifa àll bi ñuy wax saañaar moom la toj tuddee ko Saam, moo nekk fii ci weti Ngeexoo ci yoonu Gosaas. Gannaaw gi mu jógee fa di naweti Taïf, daana fa firi alquran balaa ñu tuuti mu ne papa firil na ko alquran foofu ci Taïfa. Firil na ko alquran foofu ndax kii la fa nekkaloon mbay asta di doomi Baay Aliou Aminta mi bokk ak sama maam Khalifa ndey ak baay, kooku ci jawrinam yi la bokkoon. Maam Baay gannaaw maam Alaaji Babacar, maam Baay Ñas may ko soxna mooy magi maamoon di Umu Kalsuum, mu taawlu ci ndey ami mi nga xam ne moo jur ñoom Siise Dem ak Abdul Baaxi ak Baay Xalifa mu ndaw ak ñoom Umma ak ñoom Aïcha. Umu Kalsuum moomu nag moom itam daana ànd ak suñu yaay yi naweti Taïfa gi. Mu nekkoon nag xariti Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ñu bokkoon syndicat ci affaire yi baykat yi. Xamaa fa daana jóge fii dem Taïf gële gi nga xam ne Modou Moustapha moo ko sancoon nekk fa. Modou Moustapha mu sëñ Bamba mu jaxasoog itam sëñ Abdul Aziz Sy, xaritam la woon, bëggoon ko itam ndax bi mu génnee àddina sax sëñ Abdul Aziz Sy moo ko mujj ci àddina, waaye ñëw na ba ci kër gi jaale si ko, waxtaan fi waxtaan wu rëy, macha allah. Kon dafa doonoon nit koo xam ne dafa amoon alaaka ak génération am yëpp, ci alaaka bi yëpp alaaka liggéey la ak alaaka yëkkati diine lislaam. Bu dundee noonu nag ci ron baay moom nettali na ne am na jëmmi bés muy bési alxames, xam ne sama maam Xalifa du jàngale, mu ñëw fekk ko ci mbaar mi jàngale, ñëw nuyoo ba pare dem toog fële bokk. Mu ne maam Xalifa ne ko alaaji kaay jege ma, xamoo li ma la defal, fiñ la defee xalifa du fii, diiwaan lañ la sampee xalifa, fuñ daje woon fii ci Saalum ak barab ci Kajoor. Boo liggéey bu ma fi jógee condondool dana bëri, waaye li ma samp moo fi ne de. Kon sampab maam Xalifa la, samp boobu moo tax Léona Niassène dekkiyaat dundaat mel ni mu mel. Ndax maam Xalifa mi ngi génn àddina le 20 mars 1959 ci baraxlu, moom mu toog ci xalifa bi 59 ba 11 septembre 1991. Diggante boobu nag am na ay yëngatu ñaseen, yëngatu yi le Ko waraloon yépp benn affaire la, mooy zaawiye bi ak néeg Maam Alaaji bi. Waaye nit moom bu demee, wëli yi bu demee, mbóot mi ci jëmm ji la ne, newul ci suuf si mu dëkkoon wala tabax bi mu tabaxoon. Ndax moom tabaxab Yàlla la. Tabax yële nag tabaxi nit la. Tabaxi nit nag mënta wutu tabaxab Yàlla. Kon néeg Maam Alaaji bi dañoo weddi ne Maam Xalifa jëndoon na ko, te jëndoon na ko bañ miraas ko. Benn zaawiya bi itam problème yi ku koy jiite ci julle eet yi, waxtu yi juróom moom Baay Alaaj Babacar mu mag ci jamonoy Maam Alaaji moo ko daan jiite. Bi mu génnee àddina, Baay Aliou Aminta mu bokk ak Maam Xalifa moo jur ñoom Alaaj Mot, Alaaj Zeynabu mi ak Aji ak Ousmane Yaama. Baay Aliou Aminta moom moo ko daan jiite. Bi mu génnee àddina, Maam Amat Caam mi daan noddu boo ko doon jiite. Boobu Baay Cheikh Omar mi ngi naweti Njawara. Ba mu ñëwee nag, ñu liqaam, Baay Amat Ñas, Baay Amat Caam gestu gis Maam Cheikh Omar ci maamum yi, mu ne man nag doomi Alaaji Ñas duma ko jiite, daal di puus Maam Cheikh Omar ca kanam. Loolu Maam Xalifa itam boo jamonoy Maam Xalifa la, Maam Xalifa wéyal ko. Baay Amat Caam bu ñëwee mooy yore caabi zaawiye bi, bu ñëwee ubbi zaawiye bi noddu, ñu ñëw julli, Maam Cheikh Omar jiite. Bi Maam Xalifa génne àddina nag, booba Maam Cheikh Omar doomi Maam Alaaji la, mi ngi dund. Maam Ñas doomi Maam Alaaji la, mi ngi dund. Maam Ngaaje doomi Maam Alaaji la, mi ngi dund. Maam Cheikh Tidiane doomi Maam Alaaji la, mi ngi dund. Maam Mbay, Maam Baay Mbay doomi Maam Alaaji la, mi ngi dund. Maam Baay mi ngi dund. Te zaawiye bi Maam Alaaji moo ko fa defoon. Xam nga kon sama ñoom papa sët lañ. Sët mënta doon maam te bàyyi na fi. Eet bu njëkk gi di korite, ndax Maam Xalifa ci baraxlu la génn àddina. Ñu jullee ci mbedd mi, ñu def ñaari julli. Maam Cheikh Omar jullee ci zaawiye bi, ñun ñu jullee ci mbedd mi. Sama papa nag ne gis nga ñaseen googu yëpp, loo boobu yëpp permis d'habiter la woon. Loo bi kër baay bi nekk ak baay Maam Cheikh Tidiane ak Baay Rajo Omar ak Baay Daam ak loo boobu yëpp ak ñoom aji faati, loolu yu boobu yëpp du titre foncier, permis d'habiter. Sama papa nag xaar ba guddi, moo ma ko nettali, mu ne mu ànd ak Mambay Njaay, ñu ñëw natt zaawiye bi, mu def ko ci ay kayit ne da koy def titre foncier. Boobu ci jamonoy tubaab bi la, boobu amaguñu indépendance, da koy def titre foncier, def ko ci turu Maam Xalifa, nga xam ne boo lëgee doo am xëccoo. Mu ne waaye bala ko def na ñëw tàggu Maam Xalifa. Mu ñëw tàggu Maam Xalifa. Maam Xalifa ne ko waaw, li nga xalaat bi de baax na, waaye bu ko def, ndax zaawiye bi tërika yi bay la, mooy héritage yi Maam Alaaji la. Ndax papa li ñuy wax baisser les armes. Waaye ndeke moom booba Maam Xalifa gisoon na jumaa ji ñëw ci loxo. Xam nga loolu bu amoon, jumaa du fi taxaw. Kon ba mu amee ñaari julli yooyu, ca déwén sa mu amaat ñaari julli, coow le xëccoo li, Alaaji Ablaay Xalifa moom boolewu ci wax. Amoon na fi ay altercation, bon, Garde républicain yi ñëw encercler Ñaseen yëpp pour bañ ñu tojantey bopp. Ci biir loolu la yollee ko moom génn ànd ak Aliou Seck, ko Aliou Bada di doomi Tafsir Balla Seck ca Mogo, moom la àndal parce que moom seen taalibe yi yëpp a ngi ci àll bi, rawatina diggante Gabon, Congo. Mu ànd ak moom tukki, ñu dem Côte d'Ivoire, dem Sierra Leone, dem Gabon, dem Congo Brazzaville, dem Congo Kinshasa. Booba Omar Bañeen mi ngi fa boog Alpha Thiam. Ñu dajaleen ko ba xaay bu bëri yokk addi ñu ñëw. Diggante boobu nag Ñaseen ci fitra la newoon, parce que kenn xamut foo teg sa tànk. Ci fii xalifa dem na, tukki na, tàgguwut kenn, kenn xamut penku la aw wala sow. Ñi ñaaw njort ne dañ ko naawtal, ñi ñaaw làmmiñ ne dafa daw. Coow li ne kur, xel yëpp jaxasu bam ne dër agsi. Li njëkk a dal xel sax mooy mandat bi mu njëkk a mandat 100 000 la. Mu jaar ci Baye Alaaji Omar, mu indil ko yaa faatu at. Mu ne Alaaji day moo mandat li pour dundab kër gi ba xaay boobu di jeexat, xaajul sax. Mu ne daleen ñëw guddi, Ñaseen mel ni feet. Alaaji ñëw na, Alaaji ñëw na, Alaaji ñëw na. Booba mi ngi ci jumaa ji, ci kër googu nga xam ne tiwit la ko defoon, macha Allah, am courant, am ndox, robinet yépp. Bañ amee 3 fan ñu def conseil de famille ci néegam boobu ñu suul ko. Ci njiital seen nijaay Amad Ñas Caam, këram moo jàkkaarloo kër Baaraj Babacar foofu ci bitig bi. Ñu ne ko léegi daal sa kër gi dañoo bëgg wàll gi féete poto lampe bi ci mbedd mi, ñu def fi zaawiya, ndax du doon guléet. Boo demee kaneen kër gi ak zaawiya bi benn la. Boo demee jàkkay lébu kër gi ak zaawiya bi. Boo demee jàkkaay Sàmba Jinne, mooy Baye Sàmba Touré, kër gi zaawiya bi ci kër gi la ne. Mu ne man nag jàkkaay mboqtu yooyu duma ko def. Wax naa Ousseynou Sow mu seetal ma fu jege fii pays bi, ma jënd ko toxu fa ak sama njaboot, fii ma toj ko def ko juma. Baay Alaaji Omar moo njëkk a génne juma. Juma dafa ji Cheikh Tidiane defuloon juma. Waaw, ne ko yow nag Omar xamoo dara. Cheikh Tidiane gan la woon, Algérie la jóge woon ñëw Faas, ñu may ko fa ruq, mu def fa zaawiya. Zaawiya ruq lay firi ci arab, mooy un coin. Waaw, loolu la. Waaye bu ñu fi defee fii zaawiya, zaawiya bii tey doomi Maam Alaaji yi dañ koy toj def ko jumaa, jumaa ji jàpp ñu te ñun duñ fa am cër. Ñu wan ko kër gii tey yi ñuy defee reportage, ku ñuy wax Faawure Jàllo, moom la ko commandant Mobel jëloon, ndax dafa amoon ak doom, moom doom ji jigéen bi ñuy wax Jeanne. Jeanne nag bi mu bëggee toxu dem France, moo ko jaay sam papa ci 600 000 en 1964. Njabootam yépp nag toxu si fi, mu toj fële bàyyi fa néegam ba daan fa yendu, leneen li ci des ñu def ko jumaa. Moo tax bu xëyaan fii ci foofu lay yendu, fa lay añee, jullee fa tàkkusaan, door a ñibbisi fii ci kër gi. Mooy jumaa yi Léona Niassène ji. 64 la, 69 lañ ko inauguré. Waaw, bi ñu ko inauguré sax des na, liggéey bi des na, waaye booba jot nañu jullee ko, maanaam ñu jullee ko, ndax tabax moom du pare, maanaam da ngay jullee di defaraat. Loolu ci taarix bu gàtt Buñ tënk nga xam ne amul anecdote, amul leneen, am leneen. Loolu la mu topp nag at yu njëkk yi. Bët bu setaan mu tukki. Lim daan tukki nag mooy fépp fu taalibe maam Xalifa nekk, donte ko noonu ñetti kër a fa ne, dana taal otoom dem fa, yendu fa mbaa mu fanaan fa. Am na yoo xam ne dafa def sax 3 fan pour rassembler taalibe yi, kenn bañ a facc dem feneen. Mu ne li tax muy def loolu, mu ne dafa am benn bés sama maam ne ko ngóor si la jege ma, xanaa ku mënta ami nag itam de mën a dajale ay nag. Waaye gannaawam nag la door a dégg wax jooju. Loolu taxoon mu jël loolu mission. Jolof ak Fuutaak bawul fenn. Ñoom baatu jingili fii daana dem Ndukumaan, Màndax, ñaami na jàll ba ci anglais bi, ay faas njaga cooy ak ay amul daal foo xam ne néew na nga def tournée dem ci dëkk te waxuñ la ne sa baay day fanaan na fii wala yendu na fi. Loolu yëpp pour rassembler taalibe yi. Li moom Xalifa daan def nag mu di ko def julli yi eet mu di ko jiite, tabaskeek korite, di gàmmu ak ziyaara, dafa ay tool di bay, am ay sanc fii ci ñoom baatu sanc beere, Leeba, Medina Jaaga, yooyu yëpp da koo sanc. Nit ñi nga xam ne amuñu woon fuñ bay ñëw fekk si ko, surtout waa si ñii fekk si ko fële Medina Jaaga, suuf sa ne yàmbalang ñu di fa bay. Ndax ñoom liñ gëm mooy def loo xam ne boo liggéey boo génnee àddina itam yool ba di la fekk ci sa bàmmeel. Kon yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la taxawee, ci la jaar ak yoonu Seydina Cheikh radiallahu anhu. Tukki na fi nag Makka gannaaw ajam gu njëkk. Ajam gu njëkk nag 1945 la, gannaaw guerre bi ci la dem Makka. Yoon woowu nag accidenté na ci bi mu demee ba Fort Lamy, ci ndax yoonu suuf si lañ daan jël. Bu ñëwee Xartum ñëw Caire, dugg bato canal de Suez ñu jàll ko daal di dem Jidda. Yoon wu njëkkoon noonu la. Bu ñëwee Fort Lamy fii nag fa la accidenté, loxo bi damm, ñu plâtré ko. Bi muy ñibbisi fii ziyaara tombeel Baay Laaj Mor Zeynabu moo dem gàttandu ji ko fii ci gaar bi, ñu ngi ko plâtré. Ñu ne alaaji ñëw na, alaaji ñëw na, bàyyi bi ndaw yi encadré ko. Bu bàyyi bi ndaw yi bëggoon la nag, ndax daawuñ ko wax alaaji sax, bay rek lañ ko daan wax, ndax liñ ko tuddee maam alaaji. Mu doon nag nit koo xam ne du wax mbóosóor, waxtaanam waxtaan ci taarix lay doon, wala ci diine, wala ci siira. Waaw, mu doonoon ko tabe, ku bëgg mbokk, ku mën a sotal mbokk, alalam nit ñee ko fa baax. Loolu ci taarix boo xam ne bu gàtt la daal, xam ne dañ koy tënk ay jaar-jaaram ak ay jëf-jëfam. Loolu mën nañ ko ciy jukki. Firi na alquran itam bi mujj firi fii, gannaaw firi taayifa bi. Doon nañ organiser sax fii pour mu firi ci penc bi, waaye liñ fi jot a def mooy benn guddi li ñuy wax ngombalaan, mooy veillée lañ def ci taarixul islam yi. Am na ñu amoon bande bi sax, waaye xam nga wolof moom dafa sàggan. Keroog Ousmane Thiam Allah akbar mi bokk na ci ñi doon jottali, waxtaan na ko waxtaan wu rëy. Buntu kër gi itam doon nañ firi alquran àggale ko fi, ñoom Omar Tëngéej ak ñoom Modou Diayna Ba, ñooñu ñëpp fii lañ daan ñëw jël si dars. Kii Mohamed, kii Moustapha moom Mohamed Zeynabu amoon na ci bande firi alquran boobu.
Kon fi mag ñi jaaroon daal jaar na fa. Mooy jàngale, firi alxuraan, bay, dundee. Dem na Màkka ñëw gannaaw 45, delluwaat na Màkka 76, mooy bi Ahmed Khalifa àndeeg waa kër gi yëpp ñu dem Màkka. Gannaaw loolu tukkeem dem na fi Iran ñaari yoon. Yoonam bu njëkk bi maag moom a ànd ak Cheikh Awa Diagne ak ku ñuy wax Jéeri Cissé. Yoonu ñaareel bi nag Sidi Lamine la àndal. Dem na fi France, continuer dem Belgique, ànd ak Alaji ak Mor Diop mi nekk Dakar. Waaw, dem na fi Abidjan, ànd ak Cheikh Seck ak Top mi Baba Top. Waaw, dem na fi Mali ci suñ taalibe bi boobu nekkoon foofu, Baba Top, mu doonoon sëriñu lasraar bu bari xam-xam. Yooyu daal mooy dem na fi itam Maroc ci benn colloque bu fi xewoon te sëriñ si yëpp dem fa, boobu jamonoy sëñ Abdou Aziz Sy loon. Mboolem kër yi tijaan yi demoon nañ. Mooy at mi nasara mi juddoo, ci gannaawam la judd. Loolu daal mooy tukki yi nga xam ne tukki na ko ci bitim réew ak ci biir réew mi ba ni mu génn àddina. Bi muy génn àddina nag fekk na mu jël retraite am, toog fii ci kër gi, dematul ci jumaa ji. Oo Baay Alaaji Omar ak Baay Alaaji Ibrahima ne leen: ah, seen jumaa nga noonu nag, yow Omar boo fi ne del jiite àjjuma yi, boo tukkee yow Alaaji Ibrahima nga jiite. Jiite ko lu yàgg, benn bés mu woo leen ne: ah Omar, yow nag sa sujjóot yi ak sa rukon yi nit ñi tawat nañ ko, nanga ko ilimaan day digg doomu, ndax nit ñi ñu bëri wéruñu, ñii dañoo bëri soxla. Alaaji Ibrahima mooy damoo ko ne ko sa xutba yi dafa gudd, nit ñi dégguñ arab, waaw, li ngay wax xamuñ ci dara, kon booy boo gàttal ko. Waaw, kon ku ci nekk moom boo amee défaut boo nekk ci yow dana la ko wax. Moom amul lu muy maslaa ci diine wala lu muy kii. Waaw, noonu la, noonu daal la ci gàmmu yi nag. Gannaaw gàmmu fii, gàmmu Kucey ak gàmmu Kaffrine ni ko maam Khalifa daan defee, mais mu jigi gàmmu Kaffrine dafa oo Baay Alaaji Amadu jox ko ko. Waaw, ne ko gàmmu Kaffrine na ko Baay Alaaji Amadu di ko gàmmu. Gàmmu Kucey nag bu jotee mu dem. Waaw, noonu moo nekkoon mbiram ba ni ko Yàlla moomee bésab alxames boori 3 heures ci ngoon, tombeek mois de septembre le 11. Waaw, ñu indi ko Kaolack, fanaanal ko bët set jaajuma, jullee ko fii, rob ko ci néegam bi mu nekkoon. Ndax njëkk mu dem Dakar pour faju ji bëtam yi, dafa bale lu néeg ba ba mu set, lalu kii ba mu fa nekkoon mu may ko Ibu Njaay muy chauffeur am bi. Fekk am na sama benn xarit bu ma ko boole loon, mu sant ko fa xalwa. Kooku dafa xalwa ji ba pare génn. Mu ne moom génnee, mu ne ko loo gis? Mu ne ko dama gis daal inondation, ñaseen yëpp fees dell ak ndox, mbedd yi amoo foo teg sa tànk, nit ñi di tànk ci ndox mi di naan. Gis nga ba gàmmu ga ñëwee, baas ba dafa daanu, moom sax dañ ko rawale, jaarale ko ci jumaa ji, dugal ko ci néegam boobu. Mbedd yi yëpp fees. Atam Kawlax amul kenn ku fi gàmmu. Mairie na baas bi daanu, kaneen noonu. Waaye fekk na loolu ñu wan ko sama xarit boobu mu dugaloon xalwa ci néegam boobu. Bi mu génnee àddina nag foofu lañ ko rob. Kon daal ci tënk, Ci tënk bu gàtt. Loolu laa jukki woon daal.
Macha Allah.
Maa leen ko waxal. Li ci doon erreur man la. Xëy na ak xel dafay trahir nit. Xëy na am na lu bari lu ma jàppoon waaye mënuma koo teewal. Yéen nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen nachataat yi ngeen def ak affaire yi nga xam ne dafay des pour les générations futures, ñu xam fi ñu bokk fan la, ak ñi ko sos nan la, ak lan moo nekkoon seen but, ak lan moo newoon seen mission. Ba nga xam ne tey, boo lëggee, ndax nit ku amul référence, doo maanaa doo xam foo jëm. Waaye boo amee référence nag, sa àddina dana jag, sa àllaaxira jag. Yal nañu ko Yàlla defal. Wa ma tawfiqi illa billahi al-aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw. Tey da ngaa limaasu wala?
Xam nga dañoo demoon ci kii bi.
Ah, bay affaire yi, waaw.
Léegi nag ñu ngi ñëw xaaral ko ñëw.
Waaw, dëgg la.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bouba ak site bi nga xam ne mooy Léona Niassène. Lii lañ leen indiloon ci dundu Alxaaji Ndaw, waaye lii lañ leen indiloon ci dundu Alxaaji Abdoulaye Khalifa. Yaakaar naa ne liñ fi wax dégg nañ ko, dégg nañ taarix bi, dégg nañ histoire bi, xam nañ fi mu juddoo, xam nañ kañ la juddu, xam nañ lépp yi Alxaaji Ndaw. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal mag ñi Yàlla yàggal leen fi lool ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gërëm nag Cheikh Bouba mi nga xam ne moo doon liggéey ak ñun, nga xam ne moo yor site bi nga xam ne mooy Léona Niassène, di génne bépp information boo xam ne nekk na ci penc mi. Waaye di gërëm it ba tey Naylul Maram, comme ni nga ko waxee sànq ci commencement bi, Cheikh Babacar Touré Naylul Maram ak mbokkam Cheikh Idriss Diouf, di leen gërëm bu baax. Ñoom nag liggéey bi ñu liggéey, nit ñi gis nañ ko, Yàlla gis na ko, te Yàlla rek moo tax ñu koy def. Te lii dafa nekk, comme ni sëñ bi wax, dafa nekk ay jeexintal yoo xam ne day jëriñ ëllëg ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ñëw futur ak ñi nga xam ne tey waroon nañoo xam te wees na leen. Kon bu ko defee ci tënk rek, lii moo nekkoon dund Alxaaji Ndaw, waaye ci tënk rek lii moo nekkoon réalisation Alxaaji Ndaw ci péncam Alxaaji Abdoulaye Niass, ci péncam maamam. Gannaaw ba ko baayam sancee, dégg nga lu mu wax, nee na fa tuxtiyanna Alxaaji Abdoulaye sirral xilaafati bila tanaahi. Moom xalifa bi mu nekkoon, baayam moo ko ñaanaloon muy maam Xalifa Niass. Kon ñu ngi ñaan Yàlla taas ñu ci barkeeb góor ga muy Alxaaji Abdoulaye Niass. Ñu ngi ñaan Yàlla taas ñu ci barkeeb góor ga muy Alxaaji Mouhamad Khalifa Niass. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla taas ñu ci barkeeb góor ga muy Alxaaji mu Ndaw ak mboolem doomi maam Xalifa yi ak suñu xalifa bii tey nekk fii. Di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi koy seetaan en direct ci internet bi, moo xam Alxaaji Babacar ci Amérique, ndax gis nañ ni ku fës la ci yooyu, mu yóbbaale mboolem ñu koy seetaan ak Seydina Omar di doom ci Alxaaji mu Ndaw ñu doon waxtaanee. Kon ñu ngi gërëm bu baax di sant, di wax ne wa axirul kalaam yi an alhamdulillahi rabbil alamin.